Lu passé téléphone bii passé wuñu ko. Après nag ci laa tàmbalee déglu ay waxam, jël sama taamu boole woon maag benn mbokk mu tudd, tur bi nag fàtt naa ko, maa ngi jégalu, moom dina ko xam, ku sant Fall.
Nu mu tudd?
Mooy kii Alsaan, mooy administrateur bi, administrateur bi.
Alsaan Fall.
Waaw kay, Alsaan Fall. Kooku moom daan transfert ay audio yu bari, ay vidéo. Su ko defee ma jëloon sama temps nag, benn bu ne ma topp ko di ko déglu. Su ma amee leneen lu ma ciy laaj, ma woo ko laaj ko ko, mu ne ma nangam, ma dem ci aay bi mu wax, parce que dëgg Yàlla bi ma koy xamit, Yàlla def na man tafsir naa alquran ba pare. Bu si waxee man ma dellu ci loolu, effectivement li muy wax mu méngoo ak li nga xamante si ni moom la aay bi wax. Te man comme Yàllaa ma ñor, kenn tënku ma, du sëriñ du kenn, lu ku ma toppit Yàllaay tax ma topp la.
Ndeysaan.
Waaye bu ma demee nag ba nga xam ne mbir mi leer na ma nañ nag, ci laa jël samay responsabilité bopp nag, génn ci lépp loo xamante si ni nekkoon naa ci lu jëm ci wàllu tarixa ak ci wàllu ngumbaay yooyu. Ñi ma Yàlla booleeloon tey ñu aju woon ci man, nga xam ne maa nekkoon seen sëriñ jamono, ci laa leen woo, kenn ku ne ma wax la li ma nekk, ni leen képp koo xamante ni daal mën nga dox ci alxuraan kese, maarifa boo xamante ni alxuraan, lépp lu am preuve ci alxuraan nga continuer ko, lu amul preuve ci alxuraan nga bàyyi ko. Man Cheikh Sall ci lii laa nekk, ko nekkoon nag alhamdulilah, maa yow moom fii la sunu dig yam daal.
Mais bi nga nekkee ci lii tey nga gën a bëgg Serigne Touba.
Bu baax.
Tey nga gën a bëgg njaboot gi.
Bu baax.
Tey nga gën a bëgg njàmbe daaru.
Ñoom ñëpp maanaam. Lépp ku mën di doon Serigne Touba njàmbe ku mën di doon.
Oh.
Lenn laay xool ci yow. Ay jaamu Yàlla la ñu fi ñëwoon. Jaamu seen borom ba jóge fi. Jeex na. Ñoom lañ doon def, ñoom la concerné, ñoom lañ la leen doyoon. Ci la ñu nekkoon. Nekk nañ fi ba jóge fi, dem nañ. Dama leen di ñaanal Yàlla njéggalu Yàlla ak yërmande. Lii may dund nag man la Yàlla def ma war koo dund, ndax yetta ngi nii ci Yàlla, ñeent a ngi nii ci alxuraan yoo xamante ni tax na mu gën maa doy.
Mooy lan?
Bis njëkk Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa zakkir innama anta muzakkirun, ak lan fa zakkir in nafaati dhikra tanfa'ul mu'minin, fa zakkir bil qur'ani man yaqaafu wahidi, ak lan wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Comme yonent bi Yàlla dana ko fàttalil, nekkoo lu dul ab fàttalikat. Fàttali du jëriñ lu dul aji gëm.
Dëgg la de.
Na nga fàttalee ci alxuraan. Li ñuy yonent bi di fàttali, suñ borom daf ko si doon mooy alxuraan la ko wax nañ ko fàttali. Te ñam koy fàttali mooy ñi nga xamante ni dañoo ragal digub Yàlla. Ban digu Yàlla? Wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Alxuraan ji nga xamante ni ak fàttali la bu jëm ci ñun, dañ ñu koy laaj ëllëg. Yàlla nee na laaju ñu laneen lu dul alxuraan ji. Kon nag bu ma ci yeewoo man ma jéem a yem ci alxuraan ji nga xam ne saa borom moom la may laaj, te sama giirub dund nag bu ma ci doon tadabbur mënuma koo jeexal.
Ndeysaan.
Kan la?
Dégg nga loolu, man su may coupé du ma tàggoo, mais Cheikh Mbacke yi ab dafa tëri alquran, jàng téere yi Sëriñ Tuubaa yi, tarbiya, am xam-xam, déglu say kàddu, bàyyi lépp la mu nekkoon, topp alquran ba pare gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, gën a topp bëgg mag ñi, waaye xam ne alquran mooy liy dëgg, neen topp dëgg.
Waaw, xam nga comme mbokk moomu Cheikh Sall, Yàlla dogal na moom nga njëkkoon a woo en 2017. Yàlla dogal bi ma woowaatee 2018, 2019, xam naa moom safaate na ko. Bi ma woowee ma ne ko yow de mës nga maa woo, ma ne ko yaa ngi ma doon wax boobu ne ku tudd nangam moo la joxoon sama numéro. Moom mu ne loolu sax fàtte woon na ko. Yàlla dafa dogal tamit ñu ngi xamante depuis boobu te musuñoo gisee, parce que benn affaire dafa am, xëy na ñu bari dañuy jaawale, dañuy foog ne par exemple man dama am ay ñoo xam dañ ma topp, man kenn topp ma. Moom mii rek exemple.
Amoo tarixa, amoo mbooloo, amoo taalibe.
Aw ma taalibe, aw ma dara, maam ay mbokku jullit laa am.
Laa ilaha
Te mbokku jullit yi fi mu toll nii, moom mii doon wax mën na cee misaal lu bari. Li mu ciy misaal mooy ñu ngi xamante depuis 2017.
Fii la nekkoon Sénégal ak doon nañ déggante Sénégal, Mauritanie ak yooyu, ba ginnaaw gi mu tukki génn Afrique dem Europe te mosuñoo gise. Mën nañoo toog ay weeri weeri weerit duñ déggante, ndax moom lay leer ca moom, leer na ca moom. Ñi mu ci mën a yee mu ngi ciy yeete, te ñi nekk ci groupe WhatsApp bi ñu ci bari xam nañ ko ci pas-pasam ak farloom ak bëgg xam-xamam, ak it li gën a am solo mooy ak màndoom. Mbir mu ne la ko ci ñor rek mooy dëgg gi, da koy wax ñëpp dégg, mu xam mu jàll. Te Yàlla dogal na ñiy wax ñëpp suñ borom ñi lañu boole.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye yow, je suis muslim bi nga def ni moom mooy lan? Loolu mooy lan ci français?
Ah.
Li nga def sa WhatsApp bi, je suis muslim, loolu mooy lan ci français?
Mooy man ab jullit laa rek.
Yow lan nga woon? Tijaan nga woon, murit, xaadir, laayeen wala lan nga woon?
Non, man nag murit laa woon daal.
Mais murit bu sàggan nga woon wala jàngoon nga, amoon nga xam-xam?
Non, Yàlla nag dafa maa teel a dimbale, jàngoon naa daara.
Ah.
Ba ma jàngee daara
Kii mooy kii Mamad Gueye la tudd. Kii sama taalibe la woon bi may nekk ci tarixa yi. Bi ma génnee ci loolu mu génn ca. Mamad Gueye la tudd. Waa Saloum la aussi. Xamee naa baat bi.
Mamad Gueye.
Waaw.
Yow lan moo tax nga bàyyi tasawuf ak tarixa ak liñ xam ci sunna? Lu tax nga bàyyi ko?
Waaw, xam nga comme man dama mos a bëgg Yàlla ci lépp.
Ah.
Comme man Yàlla rek moo ma ñoroon ci lépp.
Waaw.
Waaw, Yàlla dogaloon nag ay jamono. Maanaam may gëstu alquran ji.
Ngay gëstu alquran ji.
Waaw.
Aha, Mamad Gueye, foo dëkk ci Saalum?
Waaw.
Bi nga gëstoo alquran nga xam ne liñ la doon wax ak li Yàlla di wax dafa wute.
Waaw, dafa wute daal.
Léegi yow ci nga topp alquran rek.
Rek ba Yàlla dogalee nag sëñ Cheikh dogal mu dajale ne.
Nga ne Momar Gueye mi.
Waaw, moom sama taalibe la woon. Moom mii nag nekk nit ku dëgër nag, nit ku dëgër, nit ku am rigueur, nit ku man nag ñi ma àndaloon tamit, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na noonu lañ meloon. Ndax comme li may wax rek, maanaam man damay wax ne lu ma nekk lu ne lañ ca jàngale loolu laa gëm, noonu laay dundee. Du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Ku ma àndalit dama naan la man fii laa nekk, soo ko mënul demal ba maag lu ma nekk. Am na ci ku ma gis léegi muy commentaire ca ñama dàqoon la bokk.
Maanaam yow bi nga bàyyee lépp lu muy lu dul alquran, yow sa ña nga dàqoon ci mbooloo moom la bokkoon.
Non, daa am waaw kay, waaw, moom ñi nga xam ne ñoom laa libéré woon, moom moomu ci la bokk.
Mais ma ñëw.
Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Moustapha, na nga def Sow, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Cissé, na nga def?
Maa ngi nii rek. Moustapha, yow kañ nga découvrir mbirum Cheikh Mbacke Sakho ak lan moo la ci yéem ba nga topp ko?
Waaw, man nag Yàlla dogal na Cheikh Mbacke Sakho maa ngi ko xamee woon sama, maa ngi déglu ay mbiram ab ci sama benn waay boo xam ne Ibadu la woon. Waaw, moom booba temps yii sax commencé tegu booba murit la quoi.
Boobu Cheikh Mbacke Sakho murit la woon.
Waaw, murit la woon boobu ci ay vidéo yu mu doon def noonu. Sama benn waay nag bu amoon vidéo muy benn ibaadu. Day ñëw ne ma kay déglu kii. Léegi nag bi ay jamono yu yàgg ma toog di ko wër, gisatuma ko. Léegi nag ba benn temps ma toog benn guddi bi di ko wër nag, di wër ni ba pare jékki-jékki rek gis ay vidéo yoo xam ne dañ naan Mbacke Sakho, Mbacke Sakho, may gis mu wax ci julli, may gis yu noonu. Benn jour nag ma toog déglu benn débat, je crois xaw ma nan loo ñuy def benn débat, ma dégg ci fin bi mu wax ne ni muy wax kooku ne ko ni ngeen di jullee baaxul, wérul, ni ngeen di woote wérul. Ma ni waaw, ci laa dem nag daal ne man lii il faut ma xool lan la. May def di vérifier rek ay vidéo, gis yi muy wax ci ay woor, gis yi muy wax ci ay julli. Man c'est saa yu ko waxee, man tamit ma daal di dem jël téere Alxuraan daal di xool. Bi ma xoolee damaa waaru, surtout ci wàllu njàpp bi fa laa njëkk a waaru. Ma ni man déedéet, lii xaw ma ko. Ma topp nag, waaw, léegi nag daal di fexe nu ma toog moom après ci defe naa administrateur bi la.
Envoyé ko benn vidéo, benn audio, après kooku daal di ko koy transféré. Léegi nag ci lañ commencé jokkoo ba léegi daal. Man depuis bi ma nanduloo ci mbir yi daal, gis naa ne daal wax dëgg Yàlla, Yàlla rek kay dëgg. Waaw, mbir mi noonu la demee, macha Allah.
Mais kon yow depuis 2017, 2016 bi muy wax, fekk na nga xam ko.
Waaw, ndax boobu effectivement côté fekk na ma xam ko depuis, mais vidéo yi ma daan toog ci moom, gis li muy wax ci, ndax boobu man fi ma dëkk Jurbel la, xamoon naa ci man lu bari, mais bi ma gisee muy génn te yow nga nekk ci benn tarixa di wax loo xam ne par exemple ni ko nit ñi toppee tarixa wax.
Wax na dëgg, mais Cheikh Mbacke.
Waaw.
Kon nit ñi nga xam ne ñu ngi déglu sa message di ci jëriñu bari na te nit ñi xamuñ leen. Mais soo gisee nit ñi xamuñ leen mooy yow oote woo tarixa, wutoo taalibe, newoo kenn kaay.
Parce que Dajalewuma mbooloo.
Créé woo mbooloo, amoo mouvement politico.
Non.
Yow daal da ngay gindi nit ñi, kenn ku ne jaamu ji boroomam te toppi boroomam, doon jaamab Yàlla.
Maam man fàttali, maam gindik Yàlla laay fàttali te yem ca. Gindik Yàlla, man mënumaa ginde, Yàlla mooy ginde. Téereb Yàlla mooy gindik Yàlla. Loolu képp laay fàttali ne kenn ku ci ne na dem vérifier boppam, ndax damay wax ne ëllëg Yàlla du laaj kenn lan la Cheikh Mbacke waxoon.
Dëgg la de.
Yàlla li mu waxoon moom loolu lay laaj.
Wallaay dëgg la.
Fi mu toll nii, ñi nga fi jotagum nii, kenn laa ci mës a gis, mi Mamad Gueye moomu.
Imam.
Non.
Non, li ma def ma ko def. Imam Kanjuur mun xatat ñàkk nga jom. Yow xamoon nga ne service dinañ yow bi nga duggee ba dugg ci ku mel ni man la nit ñi xam ne di nga jël coup. Gis nga bu Seex Mbàkke wàccee sa dema nekk fi ma lay jël, dina la saaga ba nga tooy, maa la gën a réew, gën a capable. Yow murid yi nga demoon France topp leen fa naan leen màggal bi daal la ñu bàyyi la ñoo rus naa ñi, rus naa ki fi toog. Cheikh Mbacke, li ma la fi téye mat na 2 heures te tey waxtaan bi neex na ba yëgoo ko sax. Amoon nañu objectif pour Nihma TV, mais man ma nekk ci tukki ak ay mbir ba nit ñi xamuñu ne maanaam man mi war a teg jéego tegu ma jéego. Waaye pour wan la rek itte bi nit ñi am, nit ñi den may message: ana numéro bi, lan la ñuy def, fan la ñuy def. Mais man lu ma parewul du ma ci teg acte, parce que man du ma defantu demi mesure, man damay def mbaa ma bàyyi. Kon samedi bi incha Allah dina sori ci ñun nag, parce que yow boo demee xiila ak xaala rek la ñuy dégg, kenn du fi wax lu leer, kenn du fi wax lu leer, dañuy topp di sonal rek ak dagg ay cuqateeg coppati, ku ne ñu ne nii la, nële la, fii la, fële la demee. Sant naa la, gërëm naa la.
Nga mais yow si kanam tuuti, est-ce que nit ñi dinañ ñëwati ci yow, sa gaa yi ngay dalal?
Bañ a ñëw man kay ma wax la dara, bu ñëw ne man kenn maa fi toog de, nante man la ñu bëgg a déglu, damay toog ay ñoom dañuy bëri, may waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ne dañoo géey, amuñ xorom, da nga leen di forcer di leen jéem a puus, mais duñ tàkk, duñ dem, duñ dem de. Noonu la kaa bi demee. Yow may ma rek ba nga wàcc, imam moom tey moo am gan. Yow may ma ba wàcc ba laaj imam, toogal toogal ba Cheikh Mbacke dem rek, mat rus naa kii. Yow toogal xar ma ñëw.
Damay sant Yàlla, ah, wax dëgg Yàlla maa ngi lay sant bu baax, parce que gars yi ngay yéegal nii, parce que bi ñoom ñi même gaz mi noonu la demee. Pour wan la rek, maanaam bi ñu njëkk a wax téléphone, dane ma li ngay def dama ci bëggoon a jàpp, naka laa ci mën a jàppee? Ma ne ko del partage vidéo yi. Mu ne waaw, mais dama bëggoon ma dama ci bëggoon a jàpp daal tamit teewul. Ma ne ko waaw, mais del tasaare vidéo rek, del ko partage daal. Loolu 2017 la woon. Léegi nag léegi mu ne waaw, léegi d'accord, dinaa partager vidéo yi, mais dinaa jàpp ci liggéey bi. Yaa ngi dégg bu baax moom.
Fatou, gis naa sa question bi, du mun a ñëw tey, dafa liit. Waaye Mariama mi foog ma dugal question, su ma jigéen la, mu ne Ma laaj la ndax malaakal mawti, yow gëm nga malaakal mawti ak appearance, person's religion and actions depends on the does he believe malakal mauti's appearance depends on the person's religion and actions?
Bismillah.
Mu ne ndax da nga gëm ne malaakal mawti Apparence am daa dépendre ci gëm-gëmu nit ki.
Non, non, Yàlla waxul loolu. Ah, malaaka yaa wax na xul yatawaffaakum malakul mawt, ñëw na ci Alquran. Léegi nag ndax dafa def maanaam nit ki ni pas-pasam toll noonu lay apparaître ci moom. Loolu Yàlla, loolu moom gis ma fu ko Yàlla wax quoi. Mu mel ni léegi nit ki su fekkee ne dafa farlu woon, day ñëw ñëwin bu rafet, su fekkee ne nit ki dafa nekkoon ci leneen, mu ñëw ñëwin mu ñaaw. Déedéet, loolu moom Yàlla saxalu ko moom. Waaw, yooyu moom xam naa pour tiital yenn nit ñi rek la daal.
Sant naa la de Sakho, gërëm naa la loolu tamit. Bu la boo ma mayee 30 minutes tam ma jël ko ma déglu.
Ah non, d'accord, bismillah. Non, mën nañu ko ne question am benn.
Man loo ma may ma yóbbu.
Tey comme gars yi, parce que tey comme gars yi dugg ci diggante bi moo tax quoi.
Question yi bari na.
Waaw, nañ ci ñëw tuuti rek.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, sëñ Ahmad Cissé, maa ngi lay ziare. Man la sa doomu bàyyi Sénégal, lu koy wax Alaaji Fallou Cissé. Waaw, du bokk Cissé bi rek, ma di la ziare, di la bëgg bu baax a baax. Tey faral di déglu say live, di ko seetaan ba pare encore di déglu say waxtaan yu bëree bëree bëri. Waaye lépp nag xam-xam rek lay doon. Waaw, xam-xam rek la. Man ne dama yëngu si wàllu diineel islam, ci diineel islam ba pare maa yoonu bokk sant Cissé. Waaw, moo tax ma di la bëgg rek. Sama compte TikTok mu ngi nekk Buur Salandeer si tafsir alxuraan, boo ko duggee da ko gis. Boo demee YouTube bi nga bind Fallou TV.
Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziar, j'espère que yaa ngi si jàmm. Sama question moo nekkoon: est-ce que Cheikh Mbacké dafa jàngandoo ak ay kilifa ci yoonu murit? Du ma tudd tur nag parce que xam naa ni moom it du ko def suñ tontu, mais la je sais pas, de 2016 daal 2019, fàtte naa année exacte bi, ak murit yi ko doon créer et tout, ak qu'est-ce qui s'était passé en fait. Donc voilà, man fa laa ko découvrir woon, fa laa defoon découverte am, di ko suivre ba léegi. Donc loolu moo nekkoon sama question.
Waaw, asalaamaaleykum Cheikh Ahmed, ñu lay ziar. Dama bëgg nga laajal ma Oustaz Cheikh Mbacké tuubal Yàlla naka la ko indee ci Alxuraan, ndax ñëw na ci Alxuraan ni ñu koy tuubalee. Par exemple, maanaam boo bëggoon jégalu suñu borom, naka la ko indee ci Alxuraan?
Mu ne tuub, tuubal Yàlla.
Macha Allah. Waaw.
Su ko bëgg a tuubal Yàlla ci Yàlla, lu muy def?
Maanaam tuub rek na nekk loo xam ne maanaam nit ki yow soo koy def na nga am pas-pas bu wér ci ne yaa ngi doon def dara, dem ba benn jamono maa nga gis ne loolu nekkul lu gën, nga ne léegi da nga ci bëgg a dellu ginnaaw. Loolu da ngay tuub Yàlla, ma da ngay tuub, te tuub gi ngay tuub mu nekk loo xam ne du dëggu la ci yow. Xam nga soo xoolee Yàlla yërmandeem dafa yaatu. Fi mu toll ni nit ki loo mën a def ci xeetu bàkkaar ba jàpp ne Yàlla du la jéggal, xamal ne Yàlla day jéggale bépp bàkkaar kenn mun ko waxee. Li mu waxee ne xul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko na wax jaamam yi nga xam ne dañoo yàq ci seen bopp ne bu ñu naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yépp, te Yàlla moom mooy kiy jéggale, te it moom mooy kiy jagle yërmande. Mais Yàlla nag yemul foofu, nekkul ne rek da ngay ñëw ne maanaam maa ngi tuub wala maa ngi jéggulu bàkkaar yi ma doon def ak nangam. Soo ko defee ba noppi nag, Yàlla dafa am doxalin wu mu teg sa kanam. Parce que nit ñi souvent soo leen déggee ñuy wax ci affaire tuub, dañuy indi aaya bi. Ñenn ñi sax ci yenn téere yi nga dégg ñu naan mooy aaya bu ëpp yaakaar ci Alquran, mooy aaya boobu ma wax bi Yàlla di wax ne bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yëpp. Damay wax ne nag Yàlla yemul foofu. Bi mu la waxee loolu nag ba pare, dalaa wax léegi nag ngay doon aaya topp loolu la cay teg: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum azabu summa la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum azabu baghtatan. Nga xam ne moom léegi loolu min qabli an yaatiyakum azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Nga xam ne léegi Yàlla bi mu waxee ne moom day jéggale bàkkaar yëpp, dala wax léegi naka nga war a doxale. Dana léegi na nga tuub jëm ci seen borom te ngeen jébbal ko seen lépp balaa mbugal ma di leen dikkal te du ngeen am ndimbal. Mu dellusiwaat ci ñun li ñuy wax, mu ne wattabihu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Topp leen li gën a rafet li ñu wàccee mu jëm ci yéen te jugee ci seen borom. Lan moo li gën a rafet lu ñu wàccee mu jëm ci ñun te jugee suñu borom? Yàlla moo ngi ko wax ci ba tey surat boobu muy suratu Zumar, nga dem ci aaya 23, Yàlla di wax ne allahu nazzala ahsana al hadithi.
Li nga xam ne wax ci gën a rafet, Yàlla moom mooy ki ko wàccee, te loolu mooy ab téeréem. Soo demee ci aaya boobu ba tey, moom mooy wax ne zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Loolu mooy gindik Yàlla gi nga xam ne moom moo ciy gindi ku ko soob. Nga xam ne dafa nekk loo xam ne lu leer la. Yàlla nag bi mu waxee ne moom bu leen neegu, mu ne bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Dafa wax léegi naka ngay doxee, na nga tuub dellu ci moom te jébbal ko sa lépp balaa mbugal ma di la dikkal te doo am ndimbal. Te mu ne léegi na nga topp li gën a rafet li nga xam ne moom lañ wàccee mu jëm ci yéen te jugee ci seen borom. Mi xam ne an yaateekum azabu baxtatan, balaa mbugal ma di leen dikkal ci mbetteel te du ngeen ko yëg. Kon Yàlla wax na li ngay def. Mu am nag beneen affaire bu am yaakaar boo xam ne dama koy faral di wax nit ñi. Gis nga léegi nag tuub googu loo mën a def, maanaam yàggul dara fan yi benn waay nu mu tudd envoyé na fi message di laaj ci tuub. Nee na ma moom panoplie bi yëpp la doon def, maanaam moom lim na daal yu bari, ay njaaloog ay nangam ak nangam, lu ne lim na ko. Ma ne ko yow mii sax yaa ci nar a ëpp sens yow. Man mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko Yàlla dane bi muy wax ne walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa asama yudaaf lahu alazabu yowma alqiyama wa yaxlud fihi muhana. Dafa wax illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kana Allahu gafuran rahima. Wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataba. Mu ngi nekk suratu Furqaan, lu commencé aaya 68 ba aaya 70. Li ma ci gën a ñor nag, maanaam nga xam ne nit ki su fekkoon ne da ngay bokkaale, da ngay woo beneen Yàlla boole kook Yàlla, wala nga rey nit ci lu dul dëgg, ci lu dul àq.
Kon Bokkaale Yàlla da koy jéggale.
Waaw, fii noonu la ko waxee quoi. Fii Yàlla dafa wax, xam nga léegi nit dina bokkaale.
Non, xaaral, xaaral, Cheikh Mbacke, ñun de rey nañ ñu, ñu ne bokkaale Yàlla du ko jéggale.
Non, Yàlla dafa wax ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Xam nga nit dina bokkaale. Yàlla dafa wax ni, non, xam nga Yàlla dafa wax ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Yàlla du jéggale ci ñu koy bokkaale, waaye dana jéggale li dul loolu ñeel ku ko soob.
Ah, kon delluwaat naa ginnaaw, damaa mën ni pouvoir yaakaar ni bokk.
Non, si, maanaam bokkaale, maanaam Yàlla dina ko jéggale. Xam nga nit dina bokkaale te du ko xam.
Dëgg la, comme man rek.
Xam nga Yàlla ci tuub, tuub dafa am ñaar: kiy def ñaawteef te xam ko ak kiy def ñaawteef te xamu ko. Yàlla dane ci sootu Nisaa: innama tawbatu ala Allahi lilladina yamaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min xarib. Maanaam tuub jëm ci Yàlla mooy ki nga xam ne dafa jëf ñaawteef ci umpule, bi mu demee ba xam ko mu tuub ci lu jege. Ki nga xam ne nag dafa xam li muy def ba pare di ko def, Yàlla na walaysati tawbatu lilladina yaamaluuna sayiaati xatta ida xadara ahaduhumul mawtu xaala inni tubutu laana. Nga xam ne am na koo xam ne moom su demee bay tuub, tuubam googu am na foo xam su fa yeggee duñ ko nangu. Mooy ki nga xam ne moom xam na li xew, tuubul, mu dem ba ñamu àndaloon ca loola kenn ci ñoom dee, mu doog a wax ne tuub naa. Kooku tuubam googu nekk lu ñuy nangu. Léegi nag li ma doon wax nag ci tuub gi, ki nga xam ne moom dafa nekkoon ci dara, dem ba xam ne lii kat nangam, mu ne day tuub. Yàlla nee na soo tuubee te gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, mu ne seeni ñaawteef yooyu Yàlla da leen koy soppil, defal leen ko ay rafet-rafet. Nga xam ne nit ki nga xam ne jàpp nga ne yow lu ñaaw lu ne def nga ko, dem ba gis na kat lii kat dëgg-dëgg du lu baax, naa ci dellu ginnaaw, nga ne léegi damay tuubal Yàlla. Soo tuubee te gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, yu ñaawteef yooyu yëpp nee na dala koy soppil ay rafet-rafet. Kon yow bul lu mën a xew bul découragé. Soo demee ba xam lii, dellul ginnaaw nga tuub lépp, delluwaat ci Yàlla ba noppi tey sellal say jëf. Lépp loo xam ne daan nga ko jëf nag, li su boobaa nga wan ko ginnaaw bañ caa dellu. Noonu la demee, macha Allah.
Kontaan neen Sakho ci 30 minutes yi. Imaam de dem na. Imaam, ñëwaatal ngir Yàlla, Sakho ngi wàcc, ñëwal. Man dinaa la jël, ñëwal rek ma fajal képp ku na amoon naqar ci yow.
Cheikh Mbacke, yàlla na Yàlla wéral la, may la gudd fan, sàmmal la lépp loo war a sàmm.
Jërëjëf, kontaan.
Taxaw la bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan neen bu baax.
Macha Allah, maa ngi rafetlu lépp, incha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, jàmm xewal, jërëjëf.